Xam-xam boo xam ne sama mbokk yàgg nañ ci lekk xaalis. Dama bind faayida li sas dama ko olofal. Soo bëggee xam nit ki rabam sarax bu muy laaj, da ngay ñëw ci nit ki, surtout jigéen ku mel ne Assane Diagne, mu bëgg lekk sa xaalis na la da nga am rab. Waaw, rab bi moo lay tere lii, rab bi moo lay yàqal lii, yàqal lii. Dëgg la, dëgg la gaa, parce que nit ku nekk am na rab. Mais nag dinañ ko duufala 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 duufal ba yow boo fa jege sax da ngay tiit. Da sa fekk ñu profitoo daaneel entre 400 000, 500 000 da weexal. Or que ñun ñëpp am rab, amul kenn doomu aadama bu amul rab, amul. Mbir mi mooy nga xam sa rab lan mooy saraxam. Te pourtant seerul, buñ ci duggee léegi di ngeen xam ne seerul. Xëy na ñàkk ko xam moo koy waral. Góor ak jigéen ci yem nag. Da am na ci góor ñoo xam ne ni leen ni rab yi sonalee jigéen, noonu la leen di sonalee ñoom góor ñi. Da ngay tëdd guddi di seewe bët set, pour nga fanaanoo jàpp problème la. Léegi ñu ne nooy def? Da ngay xisaab sa tur ak sa turu yaay. Ku ne mën na ko defal sa bopp. Nga yokk ci lim bi 1073, moo jàppale quatre éléments yi. Gis nga tur bi la ko nit ñi di dàq, di ko dàq, di ko dàq, di ko dàq. Dama naan xëy na danoo xamul. Ak trois bi yu ni boo ko bindee 644 la. Ak trois bi yu boo ko bindee chiffré ko 644 la. Ñu ne mooy suuf. Moom élément bi attan na yi yëpp, attan na yëpp. Yi nga defee ci suuf nga koy defee. Looy def leneen du suuf. Loolu laay wax de. Wala sibiroo ma. Aha, dama ne élément bi ñuy wax trois bi yu attan na naar yu, attan na hawa yu, attan na maa yu. Te pourtant kii bu duggee ci biiram mu naan ko ba mu jeex tàkk, kii mën na tàkk ci kawam ba fay, du ko déranger. Ngelaw même chose, mën na ngelaw fii 1000 ans du tax suuf si jeex. Kon lii moo jara lijjanti, xamoo? Non, kon de dafa wax sànq lu am sens. Da ngay gëstu yow nit ki, nga xool yow lu tax Yàlla indi la fii ci suuf ak lan ban njariñ nga war a mën a am fii ci suuf. Gis nga tur bi 644 bi li mu jàpp, foo dem ci kër gu mu mënti dem, moo xam yahud yeeg nasaraan yeeg jullit ñeeg ñëpp ko yor. Ci li réaliser lépp luñ bëgg a réaliser, Yàlla wan la ne fii nag nga ko mën a amee, fii ci suuf. Beneen bi mooy bi ñuy wax ouverture jëm ci Yàlla, te loolu mooy suñ mission ñun ñëpp. Képp ku fi ñëw ci suuf te bëgg a jàll, il faut nga am lii, fatxun min Allah. Soo ko amee rek lii aussi, pour nga am lii, pour mën a àgg ci Yàlla, il faut que lii mat, ndax ñoo bokk lu mu jàpp. Kon lii yaa xay ku naan la dafa yéex wala da lay lor wala nangam sangam, est-ce que tane na la ci? Kenn mënut a fexe ba découragé loo ma ci tur bi. Bu ko jamono may dinaa leen wax ni mu génn ci Allah bii. Moo tax ma ne la boo dundee ci suuf ni suñ mission ci suuf mooy bala ngaa dee nga fexe ba dellu ci saar ba nu mu ko waxatee, lu mu waxatee saar ba nu mu ko tuddee saar ba, sama xel nga koy fàtte sax de. Laqad xalaqnaa insaana fi ahsani summa radadnaahu wa tiini wa zaytuni wa tuuri siniina wa haazal baladil amiin. Laqad xalaqnaa insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin. Waaye nag illa lazina amanu wa amilu saalihaati. Amanu wa amilu saalihaati moo lay delloo fii. Boo ñëwee ci kii mu delloo la ci kii, bala ngaa génn àdduna yow jeex seey nga ci Yàlla. Mooy sa mission sur terre ci juróom-ñaari bakkan yi. Xam naa temps bi du ko maye tey, mais nañ ci dugg ndax damay bañ a génn ci li may jàngale. Da ngay bind sa tur comme ñun olof lan, bindal sa tur ak sa sant, sa turu yaay ak sa santu yaay, nga yokk ci 1073, mooy jàpp ñeenti éléments yi te moo nekk ci nit.
Boo ko ci yokkee ngay daaneel par sept, ngay wàññi par sept. Bu dee borom machine dañuy diviser par sept, la ca des ñu xool. Ñu ne bu dee benn la, kooku na saraxe béy bu ñuul. Bu desee benn, saraxu rabam am na, saraxu rawxaan, mais bii pour góor la, am na bu jigéen. Bii mooy ni tey pour góor la, am na bu jigéen. Bu dee benn des, demal uti béy bu ñuul. Soo bëggee jubóog sa rab, nga rendi ko, def ko ay saam, saraxe ko. Soo bëggee jubóog sa rab. Soo ko deful nag, mën na laa topp di la sonal ba keroog ngay faatu. Bu desee ñaar, ñu ne ginaar gu xonq la. Ginaar gu xonq ngay jël saraxe ko. Seerul de. Saraxe ko noonu. Béy bi rek ngay rendi, def ko ay saam, saraxe ko. Bu dee trois moo des, soow ngay saraxe. Xam nga ne lii seerul de. Te da nga ñëw sëriñ mu laaj la 200 000 wala 300 000, mën nga génn mu defal la sarax bii. Bu dee quatre, xorom ngay saraxe, xorom. Bu dee cinq, yaa ngi saraxe guro gu xonq. Bu dee six, guro gu weex. Bu dee sept, perkal ngay saraxe. Moo xam 7 mètre perkal wala lu moo ñu am ci perkal bi. Léegi sarax yi, à part bëy, ban moo ci egg 5000? À part bëy, ban moo ci egg 5000? Wala xëy na peut-être perkal sa juróom-ñaari eggul 5000. Juróom-ñaari boo ko wañ 3500 la. Góor ñi nag laa wax de, ñoo ko moom. Jigéen ñi seen bos ñëwagul. Bii pour góor ñi la. Yéen ñëpp tey ku dem sa kër, bu la neexee mën nga ko def, nga xam sa saraxu rab.
Génn ci set yoon.
Ci set yi lay génn. Du ko génn, du ko passé. Del wàññi par set rek, du des lu ëpp set. Foofu laa lay expliquer, foofu la nit ñi basé wu di. Bu dee machine bi, kasara bi ngay basé wu. Virgule boobu, bu dee 1 2 3, foofu ngay basé wu. Mais bu dee kurus, da nga jël sa kurus. Léegi lim bi mu la jox, nga jël sa kurus, noté ko, di ko wàññi par kurus, par 7, par 7, par 7. Loolu la ko mag ñi daan seetee. Mais comme léegi machine ñëw na, da nga am nombre bi yëpp divisé par 7. Léegi virgule ba des, waaw, foofu lay doon. Moom du ëpp 7, moom lay des, du ëpp 7. Li ñuy wax kasara, kasara boobu ngay basé wu, kasara boobu ngay basé wu. Waaw, lii kenn ku nekk ci ñun mën nga koo defal nit ku ko xamagul. Dama bëgg a xam sama sarax, nga utal ko saraxu rabam, mu des saraxu rawxaanam. Bu ko defee nga booleel ko ñaar yëpp, mu génne ko, jubóog rabam, nekk à l'aise. Am na ci góor ñoo xam ne lu mu dugg, lu nu dugg mu yàqu, mun ñoo réaliser dara. Li ñuy wax sama loxo dafa bën nag, dama am problème ak nangam sangam, ndeke mbir mi lay yàq rek. Da ngeen jubóogul rek. Bis bu ngeen jubóo rek, jàmm am. Lim lay toppee rek la lay laaj. Waaw, lim lay toppee rek la lay laaj. Bis boo ko joxee rek, jeex na. Léegi kii Yàlla junjulal na lépp looy def nii ci kaw fii nga koy defee. Moo tax mu ne laa tamshi fil ardi marahan innaka lan tabluxal jibaala walan tuxriqal arda, lam tabluxal jibaala tuula. Wax kay, walan tuxriqal arda. Yàlla mën wax. Bul dox ci suuf si mukk di ngand ngandalu, di réy réylu. Mënoo njoola njoola njool ba tolloog montagne, te mënoo diis a diis a diis ba fëkk suuf si. Waaw, nekkal nit rek. Laa tata jabbar, laa tata kabbar, innaka abdun wa lastu bi shay, wa lasta bi shay. Jeex na. Ngand ngandalu jaru ko fii. Jaam nga rek, weesu woo jaam. Moo tax boo nekkee ci kaw suuf di mooy Yàlla, Yàlla bu suuf fippoo, Yàlla da kaa muñal rek. Kooku moom bésam a ngi ñëw, bés dina ñëw ñu takk ko indil la ko. Waaw, bul lu mu def sa kaw rek muñal. Lu mu def sa kaw muñal, dina ñëw bés. Waaw, dina ñëw bés. Moo tax junju la, junju la. Yow bala ngay egg nag, bala ngay dugg ci suuf, waaw, fexeel ba tur bi nga jaxasoog moom waay. Ah, noo koy defee? Da ngay dem seeti cheikhul mu rabb, mu jàngal la ko, initier li si nga yor ko di ko liggéey. Sëriñ boo dégg fii Sénégal moom lay liggéey. Waay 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 waay. Allahumma salli alal Mustafa 644. Bu dee côté yahud yeeg wala soryaan yi ñoo yor ahamu sakako xalaw yasu. Boo demee ca nasaraan ya, danaan la hay laka luya. Ah, hay laka yula, ñu naan alléluia. Ah, hay laka luya. Aha, am na leen lu ci tegu. Waaw, Nga di ko booleeg bougie Pasquale. Bougie Pasquale la, xamal ngeen koy wax. Waa kay waay, waa kay, ñoom boobu la ñuy taal. Mais bu dee en tant que musulman, ah, yi nga mën a jaar bëri na te doo taal yooyu. Boo ko defee, lu mu dee dee dee, mag ñi lu nu yàkkamti yàkkamti, donte benn 644 dinañ ko am par bés. Bii laa wax, lu mu dee dee dee, da nga ci am 644. Tur yi mu jàpp bëri na. Allahu karimu razaq, bismillah kun fa yakun. Yaa xam yoon boo ci attan nga liggéey ko. Boo mënee éviter ahamu sax ko xal bu yeesu nga éviter ko. Bu la jegee nga jël fatxun min Allah, comme da ngaa bëgg a àgg ci Yàlla. Kon defe naa boobu leer na. Aywa, ñu ñëw ci bii. Gis nga juróom-ñaari aaya yi, boo amee sa doom wala sa jarbaat wala moo xam koo xam ne daal bëgg na Yàlla yombalal ko borom kër, da nga koy bind nii. Bu la neexee bu ci nekk benn, bu la neexee tur bu ci nekk juróom-ñaar. Nga fexe ba am xobu guro gu nu takkee sëy, xobu guro bu nu takkee sëy, nga ñaan ci xobu guro yi, nga lem ci téere bi dugal ci, ëw ko, takkal ko ko ndigg. Waaw, boo moytul kin maye fee bala muy aawlu, bala muy taawlu, waaw, kii dina dugg néegu sëy. Waaw, juróom-ñaari aay yi. Waaw, fii sidrin maxdudin wa talhin mandudin wa zillin mamdudin wa ma'in maskubin wa fakihatin kasiratin la maqtuatin wala mamnua wa furushin marfua. Ahlul janna ko moom de, ahlul janna ko moom. Soo amee doom muy sawlal, nga bindal ko ko nii, boole kook déemu bukki, mu di ko naan, léegi mu bàyyi sawlal. Reen bi boo ko mënee am, déemu bukki rek kese rek day tere nit sawlal, waxantuma rek boo ko boolelee yii. Léegi nag ñu ne siru soroto Waaqiya, soo ko mënee nga liggéey ko ci une semaine wala nga liggéey ko ci benn fan. Xaatim bi ngay bind benn, da nga koy njëkk a bind benn, da nga koy teg si suufu sajaada bi ngay toog, nga bindaat ko, raxas, naan, sangu, nga saraxe juróom-ñaari mburu petit pain ak juróom-ñaari doomu guro yu weex, mooy sarax si. Nga commencé dimanche, boo jàngee iza waqatil waqi'a ba ci fii sidrin maxdudin bii, nga def ko 1000 1000, nga indi lii allahu jaamiu fatahu 488, nga bàyyi. Bu fekkee mënoo wàccandoo lépp, ëllëg sa la lendemain boo ñëwatee nga romb bii, nga ñëw bu ci bii, nga taxaw 1000, nga wàccee lii. Troisième jour ba, quatrième jour, cinquième, sixième, septième jour, toogal xool Yàlla. Da ngay commencé waat léegi septième bi nag, da ngay eggale saar bi. Septième bi da ngay eggale saar bi. Xam nga sànq code wax na azim yu nekk ci Waaqia, mais ñeent la. 920 fois 4, 3680, di fukki sallallahu ala mu. Booba am na beneen yoon buñ koy liggéeyee, muy ànd ak sirul kunuz, ñu di ko liggéey ci ñeenti xibla yi. Moom tam lu gaaw la ci xaalis, mais comme sirul kunuz tur yi daa xaw a doy waar, duma ko mën a indi fii. Am na ci yoo xam ne programme yi ma àndal mooy bëri, moo tax duma ko mën a indi. Yi nga xam ne nag yii mën naa ko expliquer nii mu gàtt nii, yooyu rek laa mën a indi. Mais yi nga xam ne dafa ànd ak ñaan yu gudd ak yoo xam ne turu Yàlla yi dafa xaw a doy waar, doo ko mën a teg fii quand même. Parce que d'accord, bu doon daara ji kese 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 amul problème, mais yu boutique bi nga lay xool en direct, ñeneen ñi ngi koy gis, te ñooñu amaana dañ koy jël te duñ ci xam dara, mën nañ koo laal gaañu, mu jur fitna. Moo tax yooyu dama koy mën a indi, damay faral di indi rek yi nga xam ne. Non, dadul mën a ñëw sax, parce que ñaan gi rek pour nga bind ko problème lay doon, wala boog wa ilaa da nga obligé indi liggéey bi, ñaan gi ñu photocopie ko, te bu gaa yi dégloo ne la damaa bëgg ci photocopie bi, problème taxawaat. Moo tax yi nga xam ne mën nañ koo rotal fii ci daara ji. Non, ñaari cas moo ci nekk, même buñ ko filmé wul, bind bi day xaw a doy waar. Waaw, mais boobu moom la ñuy wax sirrul kunuz, boo xam ne ci Allah bii la jógee. Alif bi dañ ci tëgg tur Yàlla, lam bi ñu tëgg ci tur Yàlla, lam bi ñu tëgg ci tur Yàlla, xaal ko bi ñu tëgg ci tur Yàlla. Soo boolee seen lim daf lay jox defe naa 12 000. No, jàppatuma ko sax, jàppatuma ko. Muy sirru bu gaaw ci xaalis, moom tam ci quatre xibla yi rek nga koy liggéey. Ma ànd ak Waaqiya, boo eggee ci benn azim rek dugal loolu. Waaw, bu ko defee tabaarakallaa, macha Allah. Mais tey ñu jàpp ci bii nga xam ne ku ne ci ñun defe naa mën na ko liggéey.
Bii moom amul góor, góor ak jigéen la, ku bëgg Yàlla dina jàppandal say mbir foo mënti toll. Waaw, bu la neexee nga toog ci une semaine. Bu fekkee am nga jot nag, nga wàccee na loolu lépp ci benn bés. Bu mënee nekk, soo amee jot bi. Li wër te wër mooy boo commencé 8 heures toog, jàpp naa ne balaa midi nga pare. Ndax yi par benn baat la. Fi sidrin maxdudin 1000 du jël 30 minutes, du ko jël. Boo ko defee fois 7, même pas une heure de temps wala une heure et quelque rek la lay jëlal. Nga dem sa yoon, jeex na. Xaatim bi da nekk ci suuf sajaada bi, benn xaatim bi nga naan ci sangu ci, moo lay connexion ak saar bi. Am na ñu ne li moom 116 487, am na ñu ko wax. Mais adadu zaftawiq, waaw, am na ñu ko wax. Nee na waaqia loolu la jàpp. Boo ko xisaabee lépp loolu la lay jox. Mais kii ñëw na ci moom xisaab boobu ñaari yoon, yokkaat na ba tey defe naa 1658 buñ ci yokkaat. Jéem naa xool adat bi mais jàppaguma ko. Mais nii lañ ko indee. Te xam-xam nag bokk na ci respecté xam-xam. Nan la ko joxee nga jëlee ko noonu, fekk xaatim bi dammul. Waaw, bu dammee rek lay doon problème, mais fekk dammul moom te mu wóor la ne adadu suuraat baa ngi ci, donc soo ko liggéeyee mën nga ci jariñu. Su ko defee mooy yi nga xam ne tey moom lañ indi bii, kenn ku nekk ci góor, waxuma jigéen nag, góor ñi laa wax. Jigéen ñi seen bos ñëwagul, incha Allah. Mais góor ñi tey ku dem bala ngay tëdd sa néeg, bu la neexee tey bala ngay tëdd mën nga ko def, nga xam sa sarax, boo xëyee suba nga génne ko. Waaw, Yàlla nag, Yàlla bu leen dal ci bëy nag, ndax xam naa ne bëy moom, aha kay, man nga ko defal nit kay. Xam naa ne bëy moom nit ñi nay nañ ko nay koo xam ne pour est-ce que ëpp ko léegi yenn saa mu ëpp romb. Waaw, xam nga léegi boo ñëwee ne bëy bu ñuul laa bëgg, boo dee nandite nag doo ne bëy bu ñuul nga bëgg. Man sama koy wut dama ñëw rek di xool bëy. Ah, du ci ñàkk, du ci ñàkk. Bu ko defee ma ñëw xool bëy rek romb, nga war ma benn, ma ne noo baax na. Des fois sax dañ ma génneel ñuul, man leen baax na, xoolaat dof dof lu fële, demaat dellu siwaat. Waaw, dem jël beneen ñuul nag ne bii laa bëgg, ñaata? Nga dégg yooyu ay 40 000, 50 000, nga waxaale. Waaw, nga waxaale. Des fois mën nga dal ci 30 wala 25 côté yooyu. Bu fekkee weer bi sori, événement amul, waaw, mën nga ci am loolu. Mais su tolluwul foofu nag, boo moytul nga denc 30 000, 40 jëm kaw. Mais jàpp naa ne jar na ko, parce que li nga xam ne ci kàttu Yàlla mën nga faa débloqué wu. Parce que nit jàng na ba sotti te liggéeyut, xamul lan la. Nit a ngi toog ci kër gi di yeewu di nelaw, gënalu ko, mais xamul ban solution la mën a jaar. Yii rek la.
Béy, nu mu tudd, séq.
Non, dinaa ci jaaraat. Bu ma ci jaaraatee nga bind ko, jaaraatee nga bind ko. Li ñu waxoon waa ji, damay bañ a jaar ci turam. Ba mu soxlaa la mu soxla, ñu xool ko na ko yow sa sarax weesul 300 francs. Waaw, ba mu saraxee 300 francs, président de la République du Sénégal la mujj nekk. Te saraxam weesuwul 300 francs.
300 francs.
Weesuwul 300 francs.
Ah, ci kat yi kenn la ci.
Waaw, ci kat yi fi nekk kenn la ci.
Kenn kaay fi jaar.
Waaw, kat yi fi jaar kenn la ci. Waaye comme ku njëkk ka nag du moom, ndax kooku fekkew ma. Ku njëkk ka moom fekkew ma mbiram.
Kii la daal.
Entre Abdou Diouf daal ba ki fi nekk nii.
Fekk naa kat yi premier.
Waaw, man daal entre Abdou Diouf ba ki fi nekk nii. Te Abdou Diouf tamit yëngatooguma ci yii. Donc kon entre Ablaye Wade ak ki fi nekk.
Waaw, ñoom ñaar.
Waaw kay, parce que Abdou Diouf yëngatooguma ci yii. Waaw, booba maa ngi ca daara jey jàng. Waaw, des fois nit ki day yaakaar ne da ngay gis nag sëriñ su xaw a doy waar. Da ngay ñëw ñu gis ne soow mooy sa sarax, mu wóor leen ne soow mooy sa sarax, ñu laaj la xar, nga jox leen xar, ñu jël njëg xar bi encaissé, jëndal la soow, saraxel la. Nga ubbeeku na saye wala sëriñ bi defar na ma, fekk nu yow moom, parce que sénégalais moo tàmmul weexal. Dañuy am soxla bu doy ne ñay ñëw tàllal la benn 10 000 wala benn 5000. Waaw, weddi wuñu. Moo tax bu fekkee ne la ma sama góor ga waxoon, soo bëggee sa ñaan di nangu, Yàlla di la suturaal, bul jiital xaalis mukk. Bu kenn di ñëw ba nga laaj ko xaalis, lum la jox xamal ne loolu la ci Yàlla dogal. Liggéeyal naa nit ba taay mu ñëw ne ma merci, ma ne ko merci. Waaw, wallaay wal azim, merci, ma ne ko merci, parce que jiitaloo ci xaalis bi. En général ñi jiital xaalis ñoom la Yàlla di nattu. Appareil bii tey su ma ko moomoon di ko jaay, dama ñëw ne la Ndour kaa ma jaale téléphone.
Nga ne ma ñaata? Ma la 50 000, parce que wóor na ma ne téléphone laa lay jaay. Mais ñaan gi man, est-ce que mën naa ko jaay? Parce que wóoru ma ndax dina nangoom du nangu. Non, maa ko waxee noonu, maa ko waxee noonu. Léegi yow la ngay def te Yàlla tax, bul ci jiital xaalis, ndax yonent yi bi leen Yàlla yónnee, lu ñu doon wax seen nit ñi: soxla ma ci yéen alal, soxla ma ci yéen addiya, dama leen di woo ngir ñu dem ci Yàlla. Yow miy ñaan tamit, jàppal foofu. Des fois nga ne nit ki loo ma jox baax na, mu jox ma loo xam ne mën naa cee dépasser une semaine wala un mois. Du caaxaan. Des fois nit jox ma loo xam ne un mois dépasse un mois lum, te maa ngi tëdd ci kër gi, génnu ma, te dama naan ko loo ma jox rek, moom lu mu natt xeeb na ko. Xamoo loolu, parce que nit ñee yemul, nit ñee yemul. Parce que am na ci koo xam ne wóor na ko ne mënu ko, nga jël sa temps di ko ko defal, mais lu mu la ci jox xeeb ko. Waaw, moo tax dag naan ma xeeb naa ko, xeeb naa ko. Man leen déedéet, baax na, bu leen xeeb dara. Lu ñëw ma xam ne loolu laa ci war a am, moo ci sama wërsëg. Mais li may ñaan Yàlla mooy képp ku Yàlla dogal nga soxla ñaan, xëy na sa xel ñëw ci man, Yàlla boo ñëw ci man, Yàlla na fekk sa aajo faju na ba pare. Man loolu laay wax toujours. Comme ça lu ma ci lekk, sama njaboot lekk ko, mu lew ñu, moo ma gënal. Léegi nag góor ñi tey am ngeen seen bosu bopp. Su ma ko fàttewul, incha Allah, bu ñu fi Yàlla bàyyi ak bakken, jeudi ma indil jigéen ñi. Waaw.
Maanaam des fois ñu ne la solal couleur boo xam ne dafa weex.
Kooku kii topp horoscope zodiaque, kooku moo lay digal yooyu. Mais yooyu ba tey baax na, d'accord, mais boo tombeeg rouge nooy def? Aha, moo tax jarul basé de trop. Wax kay, jarul basé de trop. Ñoom ñëpp weex mooy seen ndey, mooy seen cosaan. Moo tax sufiyanke dëgg weex lay sol. Weex doy na. Weex yéen lii nii jël na couleur yëpp. Kii tey loo ci bind mu jox la ko, couleur boo ci bind mu jox la ko. Voilà. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñooy taawee ka ñoddee ka kii, ñoo naan la del sol couleur nangam, couleur nangam. Déedéet, couleur yi ci boppam, il faut faire très attention avec les couleurs. Bu la Yàlla nattu mukk ba nga fanaanoo tout rouge, di nga ko réccu de, wala boo guddi googu doo nelaw. Waaw, gis nga tubaab yi ñuy wax, rarement ngay gis seen néegi lu rouge, tout rouge, weex rek. Même drap bi day weex, li ni fanaanoo day weex. Est-ce que sax ñun ñoom ëpp ñu diine? Buñ ñu ëpp ñun, buñ leen ëppee diine tamit, ñoom ñoo ñu gën a dégg Alxuraan. Loolu moom leer na ma, ndax gis nga 644 bi dama ko junj rek, mais ñoom lépp loo gis fii muy seen matériel, élément buñ mënti am, ci 644 bi lañ ko liggéey. Ba ci bi ngeen di wax hydrogène ak xaw ma nu mu tudd, 644 bii la. Dañ doon wax xaw ma 4 4, xaw ma naka naka, xaw ma 402 li ngeen ko doon wax noonu, xaw ma 4 0 nangam sangam ak xaw ma bi ñuy wax ban bombe atomique, xaw ma nu ngeen ko tuddati. Waaw, am na nu ngeen ko doon chiffré, xaw ma 4 0, xaw ma nan ak nan, xaw ma 4 0 virgule 2, xaw ma nu ngeen ko doon génnee. Waaw, mais boobu ñoom romb nañ ko bu yàgg, ñoom romb nañ loolu. Léegi ñu ngi fii.
Uranium 644.
Waaw, yaa ngi bëgg a ñëw 600. Waaw, jeex na, jeex na, jeex na, jeex na tàkk. Lépp lu ñuy liggéey fii lañ koy liggéey. Ma ne la uranium 644. Léegi pour delluwaat, dama ne nit ku nekk ci ñun am nga rab, wa ilaa nga jubóog sa rab, wala nga ëpp ko doole noot ko, wala moom moo ëpp la doole di la foowe. Da nga gis borom kër gu na léng doon war a kilifa, mais di def yëfu xale yoo xam ne tayu ko. Xale bu jigéen bu ko romb mu cokkaas ko, bu weetoog moom def naka sadul noonu, bu wéetee réccu, ñu naan dañ ko liggéey ak dara, rab bee ko dominé. Am na ci koo xam ne fu nu romb ndox mu weex mi, njarum Saalum, njarum Lambaay. Ah, man dama doon bañ a tooñ, moo tax ma ne Saalum. Waaw, njarum Lambaay bi fu ñu ko romb laal ci, parce que affaire bi leen di dominer. Loolu da ngay fexe ba dominer ko, juboo ko. Dañ ne góor suy juddu day judduwaale ak zéro rab. Góor zéro rab la judduwaale, mais at bu ma am benn rab juddu na.
Rab bu ma am benn at, bu ma am benn rab juddu na, bu amee 40 ans am na 40 rab.
Kon fi mu nekk ñiy passé 60 ans am nañ ci.
Non, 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 dama inversé affaire yi sax, man damaa jum. Dañ ne góor buy ñëw day indaale 40 rab. Saa ba amee un an rey benn rab. Suy am 40 ans normalement waratu a dese rab. Moo tax ñu ne góor 40 ans, loo réalisé wul ba ci 40 ans, loo foo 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 ba 40 ans nga war a mën a jël retraite. Bu dee jigéen nag zéro rab départ, un an benn rab, 2 ans deux rab, 3 ans trois rab. Jigéen ba am 40 ans mi ngi 40 rab. Kooku bu fekkul góor gu yorul zéro rab du ko mën a contrôler. Bu fekkee ne góor gi sàgg na ba am 40 rab, ku jigéen ki am 40 rab, seen kër nu muy mel? Mooy waral xuloo yeeg xeex yeeg ba ci kanamu doom yi, doom yi màgg ba ne léegi ngay xeex ak seen yaay ci seen kanam. Waaw, wala nga xëy bàyyi fi seen yaay di def leneen, topp ñoo xam ne seen moroomu doom lan. Bu ko defee xisaabal sa tur, jël sa turu yaay mu nekk benn adat, nga yokk ci 1073. Am na ñu def 1072, mais 1073 moo jàpp quatre éléments yi, nga boole ko ci di wàññi par sept, par sept, par sept, par sept. Sept mooy les jours de la semaine.
Wala par 70 quoi.
Sept la laa wax, sept, sept par sept par sept. Bu fekkee da nga ci xam 70 nag baax na, waaye man par sept laa wax. Bu desee benn, xamal ne yow sa sarax béy la, béy bu ñuul kuk, béy bu ñuul kuk mooy koy moom. En général ñi dal ci un, ñoom ñooy doon béy saraxu famille bi en général. Famille boo dem fekk fa ko fa gën a lëj, baay mënul dara, yaay mënul dara, soo ko seetee chiffré ko, bu rombee un dina ma jaaxal. Waaw, soo ci bëggee nag Yàlla dimbali ko, da nga koy jëndal benn béy bu ñuul, rendi ko, def ko ay saam, moo xam sept saam baax na, juróom-ñaari saam nga saraxe ko mu jeex. Bu desee ñaar nga xam ne ginaar gu xonq la, séq séq nga koy saraxel, jëndal benn séq saraxe. Séq defe naa 3500, 4000. Waaw, bu dee trois nag booba gën a yombati, quatre bi sax a gën a yomb, ndax xorom moom da ngay ñëw ci soxna si rek, xorom 100 francs, soow aussi 100 francs, guro gu xonq 100 francs, guro gu weex 100 francs. Soow yi ñuy jaay fii ngay jënd 100 francs, benn mbuusu 100 francs saraxe ko, jeex na, pare nga ci. Waaw, xorom benn sachet xorom bu 100 francs jeex na. Guro gu xonq même chose, guro gu weex même chose. Percal bu la neexee nga def 1 mètre, bu la neexee def 7 mètre, jeex na. Mel num béy bi kese moo ci cher. Kon defe naa bis ni ki tey yéen ñi fi toog ci daara jëpp man ngeen a génnal tey seen saraxu rab, mu des bu rawxaan. Incha Allah rab bi moo lay dimbali ci bakken bi, ndax inna nafsa la amaaratun bi suuy. Rawxaan gi moo lay dimbali ci ruux gi. Waaw, koo gis mu tayal ci jaamu Yàlla, xamal na bakkenam moo dominer ruuxam. Koo xam ne fajar gi pour mu jëg problème la, gee bi bu taxawal tuuti mu ne gee dafa diis, yenn saa yi jàkka ji noddu du jëg, xamal na bakkanam dominé na ko. Waaw, kooku rawxaan bi dominé gul, bakkan bay dominé. Aywa, bi sirru waaq Yàlla ngir ki bëgg Yàlla jàppandal ko, moo xam xaalis, lu mu faje aajoom, lu mu yore këram, lu mu suturloo moo njabootam. Bu ngay seetloo daanaka chaque jeudi dinaa indi lu fi indi xaalis, ndax rek lu nu mën a suturloo. Ndax damay faral di wax ne doomu soxna kenn waru ko yeb. Doomu soxna warta sax topp ci ginnaaw président di daw, warta topp ci ginnaaw ministre, warta topp sax ci ginnaaw sëriñ, wala ilaa muy sëriñ ba la yóbbu ci Yàlla. Sëriñ moom bu la munta yóbbu ci Yàlla, amul looy topp ci moom. Mais bu dee sëriñ boo xam ne bu ne salaamaaleykum, mi ngi xool sa compte bancaire, jéem a xool sa soxna nu mu mel, kooku bu boo nga wàcc ko fi, ndax kooku yéen ñaare yem. Exploité lañ koy wax entre l'homme et l'homme. Mais ki la mën a yóbbu ci Yàlla, ñëw jàkkaarloog yow, xam li nekk see bakken lépp. Waaja ñëwoon ci Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke pour mu tarbiyu ko. Cheikh Ahmadou Mbacke xool ko, xool ko, xool ko, xam ne waa ji kër doo nga nekk ci xol bi. Cheikh Ahmadou Bamba jaar, jaar, jaar fu ne mu jaar fa rek, mais waa ji daal pour kër génn ci xol bi problème la. Mu ñëw bés mu ne ko dama lay wax tey. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bul fàtte ne ca alamul arwaax nga jógee, alamul arwaax fa nga nekkoon. Mu ne ko waaw. Yàlla jëlee la fa, dugal la sa ndiggal baay. Mu ne ko waaw. Nga xëy bis gént sa ndiggal baay, dugg sa ndiggal yaay. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nga xëy bis gént sa ndiggal yaay, ñëw ci àdduna bii. Mu ne ko waaw. Mu ne ko àdduna bi nag yàgg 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 da nga fiy jóge dem bàmmeel.
Bàmmeel nag da nga fay des ba mu soob Yàlla mu dekkil la. Wa ilaa nag ñaar moo mën a am: mu dugal la aljanna wala mu dugal la safara. Kon kër gi ngay kër këree ci sa xol bi, dindi ko. Jour boobu la waa ji egg ci Yàlla ci saa si. Bu la sëriñ mënta defal loolu, jarul topp, jarul topp. Waa ji lijjantootul lu nekk ci kër, lu koy yóbbu jaamu Yàlla, nu muy def ba Yàlla mi mu mos mu neex, nu muy def ba dootul tàqale koog moom, mooy yitteem ba keroog ñu mu faatoo. Mais ñun nag defe naa ne oto bi, kër gi, soxna si, compte bancaire, xol bi daal pour nga gis ci place Yàlla moom day jafe trop sax, baaxul. Mais nag ba tey nga am ci looy suturloo yaag sa njaboot baax na, ndax boo ko deful ñu fawee la. Salaa salaam daa jéggalu ci, da daa muslu Yàlla ci ñàkk, ndax ñàkk mën na la weddiloo sa ngëm. Waaw, te surtout léegi jamono juñ toll nii, bu ko defee te alquraanu karim la nga wàkkirlu ci li ngay bind ñaar, benn bi ci suuf sajaada bi moment bi nga koy liggéey, benn bi nga naan ci sangu ci, nga saraxe juróom-ñaari petit pain, juróom-ñaari doomu guro yu weex ngay saraxe. Nga jël isa waqaati, boo ko mënee nga commencé ko dimanche. Boo ñëwee sidrin maxdudin nga jàng ko 1000, jàng lii allahu jaami fataahu 488 nga bàyyi. Bu fekkee da ngay eggale, nga commencé waat waaqee ba fii 1000, nga daanelaat lii ba mu daanu ci benn bis bu la neexee, nga def ko 7 jours bu la neexee. Bu fekkee loolu day metti, premier jour ba nga yem fii indi lii bàyyi, deuxième jour ba nga ñëwaat commencement ba fii nga indi lii bàyyi. Noonu nga koy toppee ba juróom-ñaar fan yi mat, nga eggale waaqia, nga bàyyi sa bopp ak Yàlla, nga xool semaine boobu sa situation ni muy demee. Defe naa leer na. Ndour, kaa jël say micro.